Professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Bi mooy dernière vidéo de la semaine, muy recommandation. Léegi lan ngay recommander ñi nga xam dañuy sangoo ndox mu sedd?
Waaw, ñi nga xam ne Jamonoy seddaay sedd, sangoo ndox mu sedd baax na.
Jamonoy seddaay.
Mais nag dafa am ay risques yu ci nekk tuuti rek. Mais yooyu yëpp bu ñu waxtaanee, xëy na nit ki dina comprendre. Mais li ci gën mooy nit ki buy sangoo ndox mu sedd, na nekk le matin. Suba gi bu yeewoo en général. Foofu boo ko sangoo, cër yi dinañ bàyyi, yaram bi dina féex. Su fekkee tamit nit ki dafa def sport ba pare, après sport, mën na utiliser ndox mu sedd bi. Bon, bu ñu nee ndox mu sedd mooy ndoxu normal nii rek.
Ndox moo boo tàngalul.
Boo tàngalul.
Waxuñu ndox moo génne frigo.
Waaw kay, pour mu leer. Donc période tàngaay aussi. Période tàngaay aussi, nit ki mën nay utiliser ndox mu sedd boobu, mën na koy utiliser, di ko utiliser, di ci sango. Mu nit ki mën na koy sangoo aussi pour mu defar circulation. Parce que day doxal circulation sanguine bi. Mais aussi li tax mu baax aussi mooy day wàññi fatiguement, day wàññi coono. Day wàññi coono. Donc ñi nga xamante ni, exemple ñi mooy li ma waxoon ci commencement bi, di sangu suba gi. Ñi nga xam dañuy liggéey. Bon, en général bu ñu yeewoo suba, ñu ci bëri boo xoolee, Pape, boo sangoo ci ngay gën a nekk en état.
Si, en forme. Si.
En forme.
Effectivement.
Donc am na ñoo xam ne njóobeen yoo xam ne moom bu ñu yeewoo duñ sangu, mais loolu doo nekk en forme.
Si si.
Donc boo yeewoo loo mën def, même boo mënta sangoo saabu njàmpe, xëppoo ndox kese sax, nga dem ci ngay gën a nekk en forme. Donc parce que day wàccee fatigue. Mais tamit day wàccee stress. Mooy stress bi ñu doon waxtaanee. Da koy wàccee. Te sang boobu tamit bu mu gàtt gàtt mën na dem benn 5 minutes rek baax na. Bu fekkee sangu woo ay njaa kii, njàmpeeg saabu ak yooyu, benn 5 minutes maximum baax na. Parce que tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañu am yenn feebar yi, mais tamit ñi am yenn feebar yi aussi dañ koy war a moytu. Moo tax man la ay risque mi ngi ci. Ñi nga xamante ni dañuy sangu, ñuy bañ di xëpp jékki ba caag xëpp ndox seen yaram, parce que sangu dañ ko war di jàngale, Pape.
Ñuy bañ a bett seen bopp daal.
Waaw. Parce que am na ñoo xam ne surtout xale yi, il faut ñu leen di conscientiser. Bari na ñuy dee ci douche, même mag sax. Yu bëri moo ko waral. Mën nga toog, surtout période sedd, toog 30 minutes ci douche bi, doo def dara, surtout xale, pour ñu yaakaar ne rek yaa ngi sangu. Nga jëm caag rek xëppoo ndox mi rek pour génn.
Gaawaan.
Gaaw. Léegi nag xëppoo ndox boobu day indi problème. C'est-à-dire même ma dama koy wax sama waa kër yi, dama leen wax même bu dul seddaay sax. Sangu da ngay raxas say cër ndànk-ndànk. Raxas sa loxo, raxas sa biir bu la neexee, raxas sa dënn, comprendre. Mais li gën nag mooy nga njëkk ci tànk yi, raxas tànk yi, di jëm ci kaw ndànk-ndànk. Comprendre, bu ko defee boobu après nga mën a sóobu. Su ko defee rek du am problème.
Di adapté sa yaram ci température.
Ci température ndox bi, waaw.
Sa yaram daa tàng, ndox mi sedd.
Waaw kay.
Kon da nga ko xaw a tàmbal ndànk.
Waaw kay, mais doo ñëw rek xëppoo ndox. Donc loolu mën na rey nit. Li may faral di wax rek ni nit bu tëddee yeewu rek jóg mën na rey nit.
Waaw.
Wala mu paralysé. Donc yooyu yëpp mën na ko indi. Moo tax yooyu dañ ko war di jàngale ndànk-ndànk. Donc nit ki buy sangu day njëkk a laal ndox ci ndànk tànk, même bu dee ci tànk yi, ci biir bi, ci loxo yi, ndànk-ndànk ba adapté wu. Donc commencé kii yaram bi yëpp. Donc loolu aussi da ciy baax.
D'accord, loolu am na solo trop.
Waaw, donc day éviter aussi njëkkee bopp bi moom, surtout boobu ci gën a bon. Waaw, njëkk sotti ci bopp bi boobu ci gën a bon. Ñi nga xam tamit dañoo am yenn feebar yi, Pape, nañuy moytu sangu ndox mu sedd bi surtout. Ñooñu ñi nga xamante ni ak sangu guddi bi. Surtout ndox bu sedd bi ci période yooyu. Muy ñi amee asthme. Suñ ko mënee moytu, moo gën. Ñi nga xam ne dañoo amee cardiaque aussi, moom baaxul si ñoom. Ñi nga xamante ni dañoo amee hypertension artérielle, mooy tension buy yéeg. Waaw, feebar yi ñi ko amee, nañ moytu sangoo ndox bu sedd bi période seddaay.
Loolu moom yaakaar naa leer na.
Ok.
Xam naa même principe la rek, parce que bu ñu naan géej, boo demee booy sangu da ngay as ba pare, tooyal sa yaram soo ko dugg. Mais doo ñëw rek dugg ci géej gi direct. Même principe la ci sangu rek. Sa yaram daal na tàmm ndox mu sedd mi bala ngay ñëw, parce que loolu sax dama daan dégg ñu naan day joxe arrêt cardiaque quoi. Xam naa loolu daan nañ ko wax. Jékki-jékki rek, comme ni ko wax ne baawu ndox mi noonu.
Loolu moom dafa garaaw.
Non, dafa garaaw, day mën na rey.
Dama gis si TikTok benn waaye ci sedd bi nii quoi, muy def comédie. Mais daa jël ndox mi, oh, xëpp ndox bi avant ndox mi di ko laal, mu fente ndox mi. Ndox mi touriste ndax sedd bi quoi.
Ndax sedd bi.
Daa xëpp ndox mi ba pare fente ndox mi.
Fente ndox.
Ma ne am na ñu ragal ndox mu sedd de, mais nag seddaay bi sax ndox mu sedd daa xaw a Neexul, neexul, neexul.
Seddaay bi neexul de.
Mais yaakaar naa leeral yi tamit am na ci solo.
Non, am na ci solo.
Parce que comme lu ñuy dund la. Te période sedd lañ nekk, te ñëpp dañuy sangu, te ñëpp amuñu possibilité sangoo ndox mu Kon ñu nga leeral ci nit ñi xam ko.
Sangoo ndox mu tàng, waaw.
Loolu yaakaar naa baax na.
Waaw, xam nga àddina loo gis rek leeral la, parce que tey am na koo xam ni li ñuy wax xëy na mën na ko bañ a intéressé. Ndax mën na xëy na am na chauffe-eau daan ah ñu mu ne chaque jour naa tàngal ndox. Amul problème. Mais am na koo xam ni amul moyen tàngal ndox, amul chauffe-eau. Xëy na am gaz sax pour mu tàngal ndox. Xam nga tey Pape, nit toll na ñàkk na ñàkk goo xam ni gaz am sax pour mu tàngal ci ndox da koy sakkanal, du ko. Maanaam day metti. Comprendre? Am na ñoo xam ne sax xëy na même bu fekkee mën nañoo tàngal ndox, xëy na amuñu ku leen tàngalal ndox. Am na ci koo xam ne même bu fekkee am na lu mu tàngalal ndox, am na ku ko tàngalal ndox, mais tàmmul tàngal ndox. Donc gis nga, moo tax toujours rek am na ku muy jariñ. Waaw, donc noonu lay demee.
Bien sûr, macha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci. Jërëjëf.
Bi moo nekkoon dernière vidéo de la semaine. Semaine prochaine dina ñëw ci yeneen vidéo, ci yeneen thématique comme nii, loo xam ne lépp jëm ci wër-gu-yaram la ak leeral loo xam ne daal luy amal Sénégalais yi njëriñ la, parce que objectif bi loolu la. Mooy nit ñi wér, wérle, pour mën a, comme li ngay wax rek, parce que boo wérul doo mën a liggéey. Te boo liggéeyul doo mën a am loo xam ne di nga ci mën a suturaal sa bopp, suturaal ci sa njaboot. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine, incha Allah.
Jërëjëf, merci sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di nuyuwaat ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.